Ngeen war a apprécier, waru leen apprécier keneen. Waaw, loolu au nom de quoi? Coow li foofu la doore. Nañoonte dëgg, fii kenn moomul kenn, dañuy ànd ñun ñëpp ci liggéey. Mais sama appréciation mënoo ma ko xañ, sama nooyi mënoo ma ko xañ, sama bëgg-bëgg mënoo ko xañ. Cadre la liggéey, cadre la liggéey la. Du ma la jëw fu ñu lay saagaa, du ma fa dem. Bu ma gisee sa noon bëgg la jam paaka, du ma ko jàppale pour mu jam la paaka. Tout le temps. Pourtant maman ñaata yoon la toog di ndamoo Finlande? Ñaata yoon la toog di sant di gërëm Finlande? Ba ci ngénteem bi yàggul, mu ne mënul am ku gën Finlande. Waaw, loolu kay mooy gore. Pourtant mën nañ ko defal as tuut, mais ku déggoon moment lu muy waxee, da ngay yaakaar ni àdduna ak lu ci biir lañ ko defaral, parce que dafa mën nitam. Finlande mënoon na ko may dara rek, mu ne ko jërëjëf, kontaan naa si yow, ñëw wax yeneen nit jërë ngeen jëf, mais dafa yëkkati Finlande ba ci kaw. Waaw, loolu kay mooy mën sa nit. Mais lu ma mën mën sama nit, bu ma gisee sama nit di ma tuutil wala di ma àtte ñaqal wala bëgg jël ay tànkam joggi ma ko, ma fippu, parce que nag nit fu la fii kenn du fi jaamu kenn. Le fait que nga ma doon may wala di ma lebal wala di ma jàppale waru tax nga yaakaar ne yaa ma jur de. Déedéet, Yàlla dëgg la bëgg, si respect la ñuy ànd. Ba nga ma mayee, taxaw naa devant tout le monde ma ne may nga ma. Ba nga ma saraxee, taxaw naa devant tout le monde ne sarax nga ma. Ba nga ma tettee, taxaw naa devant tout le monde ne tette nga ma. Ba ma feebaree, taxaw naa devant tout le monde ma ne défendre nga ma. Waaye loolu nag signifie pas nag vraiment dam la war a jaamu, vraiment dama war a dab say bànneex. Déedéet, damaa am liberté, parce que nag kenn moomu ma, maa moom sama bopp. Dangante dëgg. Donc Finlande foofu la juumee, dafa yaakaaroon ni mais yow sa doom bi nga jur sax doo ko conditionné. Sa doom bi nga jur dafa libre, am choix am ne man Sonko laa faral wala Macky laa faral. Sa doom bi nga jur doo ko ne yow de par force da nga war a faral Sonko wala par force da nga war a def lii. Déedéet. Waaw, sa gëm sa doom bi nga jur, ëmb ko 9 mois, nga amul droit yooyu yëpp ci moom. Waxuma la nit boo xam ne ana yow rek, ana man, day dox daje rek. Ah, man boog, man dof bi, kenn du ma conditionné, man kenn du ma conditionné. Yàlla nag ma defaral milliard, mais boo wàccee yoon bi rek ma ne la wàcce nga yoon bi. Ah, ku di laaj ma sama diggante ak ñoom Siriki ak Suke. Siriki ak Suke bañ toogee fii di yëkkat seeni xaalis di ma jox, wax dëgg fa Yàlla, ma toog fii di wax seen baax baax, di leen invité sama live, di leen yëkkati ci kaw. Ba ñu defee yëfu doppaaral, dama ñëw taxaw ne leen tey sama bopp moo ma la gënal signifie pas dama la bañ, mais sama bopp moo ma la gënal sa bopp nag. Du ma ñaqal sama bopp fayda de, parce que yaa ngi may jox xaalis million, neex na lool. Fii ñu bëri am na ñoo xam ne bu ñu ànd ak seen gëm seen bopp, bu ñu leen joxoon rek 500 000, fu nit doxatee sax mu ne déedéet, patron bi du moom moo doxat, man maa doxat. Jamais. Bu patron bi doxatee, neel patron bee doxat. Waaw, waaye toog si penc mi, patron bi doxat, nga ne baal leen ma de, man maa doxat pour luy neex patron bi. Déedéet, parce que sa bopp na la war a mën a gënal patron bi nag. Mais boo gisee tilim tilim bu jëm ci patron bi, mën nga ko baare. Waaw, après nga raxasu ci. Ah, nit da ngay bëgg sa bopp, gëm sa bopp. Man de noonu laay doxee ba yomal xiyaam. Nanu ànd jox ma ay milliards, mais boo bëggee yaakaar ne yaa ma moom, yaa ma jur, yaa ma jënd, ma ne la yóog say milliards ci pot. Luy milliard, luy xaalis? Nit da ngay am dignité, da ngay doylu, kenn du la yeb. Man noonu laay doxee. Man sama jàppale envers maman, dama ko def ci xol bu sedd guy, parce que maman dama gis ci moom yaru, ma gis ci moom dal. Loolu la ma won. Ba coow li amee fan yële, yéen ñëpp déggoon ngeen fii, dafa ne compte am dafa am problème, dina ubbi compte, bu xëyee dina live. Ba ma palee sama live, dama ko audio, ma ne ko maman, mu ne ma naam, ma ne ko suba bul taal sa live di wax un wala deux. Mu daal di may audio ne ma tonton Kali, dégg naa la, duma taal sama live. Kon loolu rek, loolu wane na respect. Pourtant jamono jooju les nerfs étaient tendus. Mun naa ko audio ne ko bul taal live, mu daal di may audio ne damay taal live ba mu neex, faaw ma wax lii, faaw ma wax lii, faaw ma wax laa. Mais dafa dégg conseil, te pourtant loolu moo ko conseil. Mënoon naa ko toog ne ko suba taalal sa live, ñu ñëw tapotel la, mais c'était pas le moment. Comme ñëw nga si live, expliqué nga, boo ñëwaatee le lendemain am loo wax rek, mun nga wax loo xam ne nit ñi sax dañ la siy jéppi, parce que jamono jooju dafa mer, parce que dafa jot coup bu mu xaarul woon, dafa jot dañ ko wor. Te nit ki mën nga wax ci moment bi nga mere, nga wax loo xam ne waxuwut, nit ñi capté bu ndaw boobu rek daa di la siy xeeb yow en personne. Moo tax Nit soxla ay conseil ba ci président de la République, jàng na, am nay atam, mais moom kot li mu nar a def du ko doy, day wut ay conseil na ma def lii, ma def lii, ñooñu conseil ko. Maman dafa dégg sama conseil, parce que mënoon na ne tonton Kali, te gis ngeen bu ngeen xoolee sax tonton la may wax, bu ko neexoon du ma wax tonton. Bu leen maman bu ko neexoon day ne Kaliphone, mais yéen ñëpp seen live sax bu taalee tonton Kali la may wax. Même ay jamono buy remercier day ne maa ngi remercier tonton Kaliphone. Kon loolu day wane respect la, respect ci nit. Bu ko neexoon du ma wax tonton, mais pour montrer que dafa yëg nit, dafa jox cër nit, moo tax muy jaar ci turu tonton. Te xam naa noonu la koy defee ay nit yu bari. Nit boo yaroo da ngay neex a bëgg, da ngay neex a àndal. Waaw, nit boo yaree, man ñu bari dañuy gis ne dama réew, man réew ma ak maa yow, mais dama ànd ak xadar. Man boo ma wanee reewande rek moo la sa reewande, moo la reewande. Mais boo ma wanee yaru, ma wan la ni gënoo maa yaru. Damay ñëw wàccee sama bopp nekk sa taalibe. Bu ma neexoon maman buy live du ma dem seetaan wala ma dugg ak sama faux compte, du ma tapoter. Mais yëg bu ma yëg, ma ne ko dinaa la gën a won ni maa la gën a yëg. Keroog ba mu taalee live am di ndaa daal si guddi si laa taal sama live fii ñëw taf ko, gën ko doole. Man noonu laa mel. Nit ku ko yëg moo ko sonal. Donc encore une fois, yëg leen doomu aadama yi, naw leen seen moroom doomu aadama, parce que Yàlla sunu borom moo ne lu ma bind nit laa si gën a naw, nit laa si gën a bëgg. Yow nga ne da ngay suufeel nit. Mën naa fi teg ay vidéo yoo xam ne yónnee nañ ma ko, mais bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Vidéo boo xam ne Finlande dafay toog naan génnal sam place, génnal, dàq naa la, dàq naa la. Mais c'est abusé. Nit boo ko jëlee liggéey du noonu sax bu koy dàqee. Tribunal de travail dafa am. Nit amul benn raison jël la liggéey, ngay liggéey rek mu xëy rek ne la dàq naa la, dàq naa la sans raison. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi, bëgguma ko toogaat fii di teg mu mel ni leneen. Nañu wante dëgg, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mais yéen ñii nekk Amérique wala nga nekk Italie wala nga nekk France, est-ce que bëgg nga xëy suba rek sa patron jàkkaarloog yow, sors de mon bureau, sors, nan lay mel si yow? Mais wante dëgg, loolu mooy beew, loolu mooy fuuy. Koo xam ne magum jëmm la, am jabaram, am doomam, mu lay liggéeyal kot bàyyi ba nga dem bintu Pikine, nga def ji foofu cag-cag fii doo fi kiiwee. Mais Yàlla jeexul. Mais nit ki même boo koy dàq, xaaral ba fay sa live, nga woo ko, Tafa wala Mamadou kaay dem la soxla, mu ñëw, sama diggante ak yow liggéey bi fii laa bëgg mu yem. Waaw, fii laa bëgg liggéey bi yem. Yàllaa ñu boole woon, mais sunu et dafa nice. Yàlla xam ne ni toroxaloo nit ki, mais devant tout le monde taal sa live, des milliers de personnes toog, génnal, génnal ci biti, jox leen des bagages, génnal. Mais gis ngeen vidéo yi mu ngi ci TikTok bi. Waaye léegi loolu ngeen ne lu loolu nu mu tudd? Mais lu ngeen bëgg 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 nit, mais wax leen ko dëgg. Dañu wante dëgg yooyu c'est pas, mais kuñ ko defoon nga mel. Même président de la République du dàqee noonu nit, même directeur du dàqee noonu nit. Donc loolu yépp day wane ne que wax dëgg fa Yàlla doy na waar. Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne souvent bu ñu bëggee benn nit, nit kooku bu defee benn affaire dañu ne boo kenn wax dëgg. Ñun duñu ànd ak noonu nit. Ñun luñ la bëgg bëgg bëgg, boo def lu dul yoon dañuy ñëw dal sa kaw ne la li nga def du yoon. Après ñu pare. Signifie pas dañ la bañ, signifie pas dañ la bañ. Loo bëgg-bëgg nit ki, àndal ak moom ci dëgg, parce que Yàlla moo bëgg dëgg. Boo ko bëgg wax dëgg ndax mu ngi lay may 100 francs wala 200, ana Yàlla sunu borom. Donc encore une fois, fale ñu leeral loolu. Donc sunu sujet maman Frankulaay na. Léegi nag dañuy bàyyi maman liggéey liggéeyam, du dëgg. Soutenir nañ ko, am na ndam. Après nag ñu nit dañuy dox suñu dox, nekkaat si leneen pour ngeen comprendre les ko, du dëgg ah. Waaw, pare nañ ci combat ay maman ak yooyu. Léegi moom may nañ ko doole, may nañ ko loxo ba jóg na, am na ay tànkam, macha Allah, ñëpp bëgg nañ ko. Léegi moom le reste na ko continuer ak waa team bi. Léegi nag Kaliphone, merci Satou. Kaliphone it nekkaat si leneen. Waaw, si sama kaay yi comme dab. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy soutenir buy live, bu ñu amee temps dinañ tapoter, ah, bu ñu mënee jënd dinañ jënd.
Waaw, mais ñëwaat fii nag, maman, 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 bu yàggee tamit da ngay soof, du dëgg? Ah waaw, apporté nañ ko sunu soutien, nëbbatuñu fu nu far. Kuy mer meral, kuy saaga saagal, kuy xas xasal, kuy dee deewal, on s'en tape. Ñëpp bëgg la mënul nekk, mais kuy dox ci dëgg danga may bëgg. Mais boo nekkee naafeq doo ma bëgg, parce que bu ma ñëwoon ma fay Thaïlande, yow mi di ma saaga heure bi doo ma saaga. Boo faloon si Thaïlande, yow mi di ma xas heure bi doo ma xas. Fames, jërëjëf. Leer na, leer na. Bu dee am na ñuy saaga Kaliphone wala di taf Kaliphone, bu Kaliphone faroon ci Finlande doo ko saaga, doo ko taf. Waaye léegi sama choix mooy si maman laa nekkoon, kon léegi waroo ko saaga, waroo ko taf. Donc moo tax ma ne la pour dimbali la, boo doon saaga 10 def ko 1000, boo doon saaga 100 def ko 1 million. Xool ndax nit mën na ma saaga bu mu bëggee taal sama live mu ko damay taal sama live. Man damay xappi depuis des années, nit ak may saaga, nit a ngi wax xas ak yu kenn xamul. Man je m'en fous. Man akamaa dëgër ci réseaux sociaux, gisuma lu déstabiliser Kaliphone ci réseaux sociaux, parce que dama si yàgg maîtriser ko, xam ko, xam nuñ koy doxalee, xam nuñ koy téewee. Bu doon dëgg boobu ba léegi yéen a ngi wax Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Bu may live 20 personnes nekk à la rigueur, mais saa yu may live ak bu ma ñëwoon rek teg fi musique, des milliers de personnes dañuy jël place ñoo toog. Donc noppaleku leen, du xas yi, du saaga yi, du wax ju ñaaw, du leneen. Man je m'en fous, dama dëgër bopp. Réseaux sociaux man lay neex ma jékki-jékki tëj samay kaaki, mais nit du taal de wax kali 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 pour kali jékki-jékki na noppi si daal, déedéet. Loolu day tax ma gën a continuer di wax, parce que kenn moomu man, je suis libre. Waaw, man je suis libre. Man fii laa far, fu Sénégalais yi bari far. Fu ngeen saagaa kali rek nee leen ak Sénégalais yi tappatel ñooñu ñëpp seen nangamtaan, wala Sénégalais yi jënd si moom seen nangamtaan. Kon di ngeen saaga ba saaga seen ndey, ba saaga seen papa. Nañu waxante dëgg. Bu ngeen ne Kaliphone xaaral ñu attaqué ko parce que moo def lii yëpp, déedéet. Fu ngeen fàtte Yàlla suñu borom, Yàlla sax maman la faral, parce que nit ñi ñëw bëgg maman si ku muy jóge ci Yàlla suñu borom. Lan la maman defaral Sénégalais yi? Mais Yàlla mooy ubbi xoolu nit ñi, roof nit ñi. Kon kay dal leen ci kaw borom bi, ne ko Yàlla, lan moo tax nga beral maman loxo? Lan moo tax nga jël maman ubbi xolam bi, jël Sénégalais yi dugal ci biir? Lu tax mënoo tëj xolu maman yi benn Sénégalais dugg? Mais nit, encore une fois, nekk leen ay nit, ngeen dem defar juwaat seen ngemb. Bu ngeen ñëwatee si TikTok bi, ngeen xam ni ngeen di waxee, ngeen xam ni ngeen di doxalee. Balaa may dee souvent Finlande di naan man kenn du ma tere génn réew mi, kenn mënu ma xoqatal. Fii xoqataluñu kenn, pour muy clair, fii victimisation bi du jàll. Finlande bu ngeen ko déggee saa su ne, kenn mënu maa xoqatal, si réew mi laay liggéey. Fii xoqataluñu kenn, demuñu kër kenn sànni fa xeer, dabuñu kenn otom sànni pare-brise am xeer. Loolu moo xoqatal. Xam nga la moo xoqatal? Mooy doon la fekk sa kër ne la doo fi génn, wala jël brin almet taal sa kër, wala ñëw sa pneu oto bënn ko. Loolu mooy ay xoqatal. Loolu mooy dañoo bëgg nga daw génn réew mi, parce que boo toogee si réew mi dañ lay rey. Mais liggéey la, mais am na lu daa far fu nu far. Mais communiquer kay, xool leen nu ngeen communiquer, mais victimisation bi dañ koy bàyyi. Man kenn du ma xoqatal, kenn du ma tere mën a wax, wax leen ba yomal xiyaam. Mais ñun it dañuy liggéey de. Waaw waaw, dañuy jàppale ki ñuy jàppale, te maman moo ñu saf, moo nu neex. Waaw, ba bañuñu leen sax, mais seen comportement lañu bañ. Waaw, seen comportement lañu bañ. Nit loo mënti am am alal, sa comportement dafa war a cool, parce que nit si comportement am lañ koy xoolee. Booy wax nga modérer sa langage, surtout si jigéen. Boo waxee nit ñi dégg, mu war a doon loo xam ne day choqué ku dégg naan subhanallah, loolu baaxul. Waaw, doomu aadama da ngay dal, doomu aadama da ngay teey, doomu aadama da ngay yiiw. Loolu dañ ko soxla si doomu aadama, rawatina jigéen. Waaw, wajajajajaja, trop de bavardage bi finalement ça sonne, mu ngi noonu quoi. Waaw, damay def lu ma saf, damay def lu ma neex. Fii ku fi def lu saf, def lu neex rek, nit ñi tamit ñëw rek taal, wax lu leen neex, wax lu leen saf. Kenn moomul kenn. Waaw, liggéey leen seen liggéey, ngeen focus seen bopp. Kenn soxoru fi, kenn añaanu fi. Ay dañ ma soxore, dañ ma añaane, dañ may xeex, xeexuñu fi kenn. Ku ngeen bëggoon tuutil, néewal ko doole, kooku lañ ñëw nekk. Du ñu seetaane fu ñu lay tuutil, du ñu seetaane fu ñu lay néewalee doole. Waaw, dafa am ku ñu bëggoon a xeex, am ku ñu bëggoon a suul, am ku ñu ñëwoon bëggoon Sénégalais yi dal ci kawam pour ne ko yow da ngaa gore di, parce que gars yi loolu lañ doon xaar. Jékki-jékki ne maman purux nga, doo gërëm ñamu daaw, da ngaa gore di. Loolu lañ doon yaakaar ne Sénégalais loolu la ñu ñëw. Sénégalais duñ ñëw si loolu. Sénégalais dañ jàngat situation bi, xam ne maman victime la.
Donc mu ngi noonu. Donc ma sant ñëpp, ma gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Ah, donc bu ko defee, incha Allah, ñu jéem a nekk ji si ñoom reer ak yooyu. Ah, bu ko defee, incha Allah, xëy na si kanam ñu ñëwaat bu neexee Yàlla. Waaw. Ay ay ay, xaaral ma may Rose.
Waaw, ah.
Ci ku mën lu baax di ko def, waay waxal ko ko.
Sama ga la bëgg a jiin ci Cap-Vert.
Ay King Saliou.
Mbaa ñu
ñu ngi lay jaajëfal.
Sama yeli jeey, malamin yeli jeey, wasa yeli jeey, waalo waalo bi.
Alaaji Mbay Jallo sa baay.
Waaw.
Cheikh Ahmed Tidiane baayam.
Ay.
Moom lan la faye lu baax li nga def ci réew mi.
Baay Seex nan ko ko fay.
Amara nga jànge.
Ay, xaaral ma verre.
Caaka nga
Ay ay.
Fare pende biram ma nga ndeer booli.
Waaw.
Biram Njaay Barke Njaay, Batsala Njaay Barke Njaay, Cefur Njaay Barke Njaay, Yirim Njaay Barke Njaay, Musa Sar Fari Jóob sa maam dañ ko jëm ndeer mu bañ. Bay Cheikh yaa yàgg ci bañ, ñu dellu ko jëm teenu neer mu bañ, dellu yóbbu ko kër nit na Jóob maar ca Ndar. Mbay Jallo sa baay arrêté yaayam digg na sage-femme d'état bi.
Ay.
Samba Xari Sise sa maam.
Eh Satou.
Ñambu.
Merci sister.
Bayi dadi bayi Fallu bayu Bamba kiya ay daraay seen yaay Chérif Samba Xari sa maam ma besoon commandant ba ca Ndar midi pile la ñibbi.
Ale dem leen reeri.
Métier xale dangay xale na ko jàngoon ba tey, waay métier xale.
Ma ne dem leen reeri.
Dama jaxate sa yaay kumba la jaxate baayam.
Waaw.
Mas jëma ca wërsëg ba daba sa yaay bokkum ndeyam bébé asu nday jàllooy.
Allez. 11 millions de tapotages, des milliers de personnes ñu ngi doon suivre. Yéen ñi abonné yu bees yëpp, jërë ngeen jëf. Yéen ñi tapoté ba ñu am 11 millions de tapotages, jërë ngeen jëf. Yéenay team bu baax bi. Ku ànd ak yéen du wéet, moo tax ma ànd ak yéen. Yàlla sax ñun la àndal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Ku abonné gul, bu la neexee.